Ay ndogu ñuy œuvre ci lu ñu jëm ci lu social. Donc ren mu nekkoon sixième année bi. Sànq rek la fi Sëriñ Ahma jóge ak Sëriñ Cheikh. Sànq lañ fi jóge. Suñu yaa Fat Sey tamit mi ngi fi woon, fii la ndogoo. Waaw, daanaka moom nit ñi wuy si nañ ko. Te aussi ci occasion yu mel nii rek la ñu mën a profité ñu nit di jàllale suñuy kàddu. Comme mbokku taalibe yi ni ñu si wuysoo, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax. Kaner sant na teewaay mbokku taalibe yëpp, moom ñi ma ko àndal, waa kuréel bi 3K. Sant nañ leen bu baax, sant nañ teewaay bi, di ko rafetlu. Gannaaw loolu tamit, fii dafa nekk mënuñu fi wax te du ñu tudd tamit kenn, te ñu koy ñaanal bu wér, muy suñu bàyyi ma paate di ñaan.
Yàlla dégg. Seydina Usmaan borom jàmm ak jamono laay way. Yaa Seydina Usmaan Nooreyni, maami Ummu Xayri sama may Nooreyni. Yaa Seydina Usmaan Nooreyni, Seydina Usmaan maami Sëriñ Mustafa Njañ. Yaa Seydina Usmaan Nooreyni, Seydina Usmaan maami Mustafa Njañ, doomi Mama Marema Nooreyni, doomi Mama Marema. Seydina Usmaan borom jàmm ak jamono laay way, doomi Mama Marema Nooreyni, doomi Mama Marema Nooreyni, doomi Mama Marema. Seydina Usmaan suñu sang ba ca bayti laay way, doomi Mama Marema. Seydina Usmaan borom géeji leer yi laay way, doomi Mama Marema. Xaysul wara fiisul wara Nooreyni, doomi Mama Marema. Xalaatu najlu Cheikh Ibra Faati mutaamoo ribila faati wa bahdu wa bahdu. Yal na Yàlla buur bi xiir nu nu topp Cheikh Moustapha Njañ sa maam ja ci barkeb Ceerno. Cheikh Moustapha loonu wax nu def, Cheikh Moustapha loonu wax nu def. Soldaaru Cheikh Modou Kara, loo ñu tere ñu bàyyi, loo nu digal nu gaaw te kenn du tay. Ñu baax ñi xam nañ la ndax sa fayda, loo ma sa wax gis nañ ci ay fayda. Baa doola yeeg buur yi xam nan sag jagle sa digganteeg Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, sa waaja doo seen nawle. Yaa jara daw di foondiraam Usmaan balay sa jóg leen ñu raamal naj lu Cheikh Ceerno Nurul ala Nooreyni, Nurul ala Nooreyni, samaam Seydina Usmaan. Bismillahi rahmani rahimi. Kudul Yàlla doo ku mu tànn doo yéeme. Ibnu Abdallahi ak Aminatu la tànn, moom it mu tànnaat baayu Muminatu, muslimatook muminatook mashkuratu. Kalen baayoo moo di baayu Xadijatu. Dikkati nañu naan la Mbàkke jërëjëfati.
Tey jéggalu werd yi ndax dañuy kuti. Doy loolaa tax mënuñoo jekk di werd. Di la santay sunu werd te koy bind. Fu nu yendu mbaanu fanaan bind. Di la tagg di la sant yaa jara bind. Dunu tàyyi dunu sonn ne jar nga ko. Ku réer ba ñëw ci yow nga gindiku. Sa yërmande daa yaatu ba jaaxal jinne. Yéemit doomu aadama yi ñoo raw jinne. Malaaka yaa lay seere ne yow kenn nga. Buur bi nga doon kennal te lu mu def bëgg nga. Yonen nga daan bigi te daa ko wiitam. Mu daan la sotti mayam te daa la kañitam. Bi buur bi ne malaaka yi ñu sant la. La ca jinne yi toppaat ku ñëwaatit sant la. Ñëwoon wiir wiir ak ñëwoon ca baafali. Ñëpp ko daa tagg ak waa Libreville. Shahban baa ngi tàggoo tey yëgle Ramadan. Sa weeru bopp bi nga fonkey Ramadan. Ma bëgg balay xat na nga ma xaañ. Xam nga ma xam ci weer wi nga ma war a xaañ. Na dal ci sama bopp te bu mu dal nank. Na bopp bi toj ba ne rajax ndax yaay bank. Bu ubbi bëccëg guddi suba ak ngoon. Ku indi chèque nga fay ko ci kun fayakun. Man sama chèque bi ma bind boo ma faye. Danaa mën a tiitaru te duma ko fuwi. Ndax bu matee li ma mabat day yaatu. Te kon danaa mën a defar lu yaatu. Dëkkee cant te koy mujjee moom lay def. Mooy sama gàllaaj sopp la rek la def. Dëkkee cant te koy mujjee moom lay def. Mooy sama gàllaaj sopp la rek la def. Bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi jéggalu balay sax. Waaye dañoo tudd ki waral jotaay muy suñu baay. Doon représentant wu Cheikh Ahmadou Kara. Moom la Cheikh Modou Kara ne woon def leen ko muy seen excelier bu ngeen bëggee yegg ci man. Kon li yëpp bu amee moom la. Gàcce ngaalaamaa yow Amdi Moustapha. Sa toogaayu fii di toogaayu gàcce. Ndax ca woon démb la woon démb rek moo ne tey. Yaa ñu sagal, yaa ñu siggil. Suñu waajur yi li ma waxoon laay waxaat. Bopp bii ba bopp ba la ñëpp la amel cant. Bopp bii ba bopp bee lépp la amel cant. Ndax Cheikh Modou Kara ba mu la fi indee defar nga mag, defar nga ndaw, defar nga góor, defar nga jigéen. Man mii ci ñi nga defar ci laa bokk. Kon balay sa yàlla na nga yàgg. Boo yàggee yàlla na nga wér. Naal bi nga naalal Cheikh Ahmadou Kara yàlla na nga ci àgg. Barke Sidina Ousmane.
Jërëjëf soxna Sall. Comme ni ma ko waxee rek, ñuy ñaan lépp lu fi jib ci baatu zikrullah, yool bi yàlla na yegg ci sunu baay ma faate ak mboolem jullit yi moo fa fekk yépp ak ñi ko fay fekk. Gannaaw loolu itam, daanaka fii ñu nekk, ni ko Sall waxee léegi rek, démb la. Waaw, fii kër baay ma moo nekkoon daara ji ci bu njëkk. Te liggéey bi dafay am fu mu toll foo xamante ne ci occasion yi rek ngay mën a am Mbàkke Balla di jàllale waale say kàddu. Waaw, ngir mbokku taalibe yi ñuy bëggee cant yi dafa bëri. Te boo leen woowee ba ci cant yi ba ñu ñëw, occasion yi ngay mën a profité aussi ngir tegaat leen ci yoon bi. Waaw, ndax ñun lan ñoruñu lu dul liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ku ñu gis nga nekk ci, dañu ci ànd ak yow. Lépp lu mu laaj dañ koy joxe. Ñun tey dañu waroon am àjjuma zonal la ñuy def chaque vendredi, mais dañ ko mujjee reporté indi ko fii ndax jëmmi Kader ak jëmmi daara ji base bi fii nii. Te fii ñun ñëpp ñu xam ne dañoo tënku ci diwaan, ñu structuré ko diggante Gueule Tapée, Médina ak Fass. Fii ñu nekk daara jee ngi kër sunu baay ma paate joorin pape nga la ci ginnaaw mooy joorin bi. Ci occasion yi dem nañ mën a profité, ni ma koy waxee rek, waxtu tànk yi te dëkkee côté bii nañu dem tënku ji. Waaw, booy dund sëriñ Wala booy bëggee sëriñ, da ngay fexe li mu tag nga fexe cee nekk, loolu moo lay jëriñ. Mais bañ a topp rumbulement bi si kar si yuuxu yi, dëgg la, mais tënku da koo gën, ndax loolu lay dimbali. Waaw, loolu lay dimbali, ndax ñoom ñii nga xamante ne ñooy njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, dañu jaay seen njureel. Waaw, dañu jaay seen njureel, te loolu li ñuy wax waxuñu ko ngir wax li leen neex. Li ma waxoon sëriñ Ahmad fële rek, dañu gis seen jaayante seen diggante ak sëriñ bi, mu jaral leen lu nekk. Waaw, ndegam ñoom la ñoo jaay seen njureel, masama ñun ñi nga xamante ne ay taalibe lañ, ban taxawaay lañu war a am? Waaw, nañu conscient bu baax. Ni ma koy waxee rek, boo xoolee fii tranche d'âge bi ay 18 ans la ñoo fi nekk. Xooleen tranche d'âge bi, ay 18 ans. Bu ñu defee moyenne d'âge bi, li leen di dolli di leen ko yegge mooy ñiy jàng nañu nekk continuer seen jàng, ñiy liggéey nañu liggéey te respecté seeni waajur. Borom Sikori ci loolu la woo nit ñi, tamit ci loolu la ñuy woo tout tànk yi nga xamante ne dañ fi nekk. Waaw, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni loolu la woote. Waaw, wootewul lu dul jaamu Yàlla ak liggéey, te weesuwul respecté say waajur. Ñi war a jàngi topp seen jàng ba jeexal ko, ñi war a liggéey dem liggéey. Loolu mooy dëgg. Waaw, cant yi c'est éternel, du jeex. Waaw, kon li ñuy wax suñu rakk yi, nañ bàyyi xel loolu bu baax. Waaw, ndax ni ñu koy waxee rek, borom Sikori képp ku koy dund ku nekk, yow da nga war a doon miroiram. Foo toog ñu naw la, foo taxaw ñu respecté la. Waaw, kuy dund Cheikh Ahmadou Kara Mbacké dëgg, boo doxee dañ lay naw. Da ngeen koy xool si njabootam bi. Waaw, xooleen ko si njabootam bi. Ku koy dund dëgg, fu ñu la xoolee dañ la war a jox cër, dañ la war a respecté. Waaw, bu ñuy décider dara ca koñ ba, bu la kenn tëb. Bu dee jàngum alquran, wan leen ni Yàlla gën. Bu dee jàngum xasaayit, waxi noppi. Waaw, lépp lu ñuy woote ci lu baax rek, kenn warul la si jiitu, ndax moom ci loolu rek lay dox. Waaw, ci loolu rek lay dox. Kon loolu aussi ñu ngi ciy profité occasion bi di ko soññaale suñu rakk yi. Cant yi neex na lool, waaye tënku da koo gën. Ñi dëkkee secteur bi fii, jëwriñ Pape ngi fii. Boo demee Rue man maa ngi fa, Modou Gueye ngi fa. Boo demee Fass, jëwriñ Ndaama mi ngi fa. Boo demee Gueule Tapée, jëwriñ Khadim Wade mi ngi fa. Kon nañu tënku, nañu tënku, tënku gi moo lay dimbali. Lu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni woote, ci loolu la ñu nekk. Ci lu mu newul newuñu ci. Waaw, ku ciy dund nag di ko dund mu doon dëgg ci yow, boo doxee at war nga mën a gis avancement sa kaw. Boo ko gisul rek, xalaatal sa bopp, sa dox na ni nga doxee sa diggante ak sëriñ bi. Waaw, parce que li ñuy wax tamit dañ koy wax par connaissance de cause. Waaw, gannaaw loolu brochure la bu ñu doon dugal rek ngir jàllale, profité tamit ci occasion bi suñuy kàddu ñu nit ñi nga xam ne dañu dëkkee secteur bi, ñu amaat kàddu ci ndigal ne sëriñ bi kàddoom jox na ko sëriñ Abdourahmane Mbacke li rakam, moom may wax ci turu sang Moustapha. Sëriñ Abdourahmane, bismillah.
Ñun lool, ndax du lu ñu woon, du lu ñu waaj, day kàddu ndigal moo tax.